الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على صاحب القرآن وإمام أهل البيان، سيدنا محمد المصطفى المجتبى من صفوة ولد عدنان، فصلاة الله وسلامه وتحيته وبركاته ورحمته عليه وعلى آله وصحبه أهل الإيمان والإحسان إلى يوم الدين. وبعد ذلك إخوة الكرام، نحييكم بتحية الإسلام الربانية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokk jullit ñi, góor ñi ak ñu jigéen ñi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaar. Seen doom Cherif Wilane moo taxaw seen kanam, am si mbégte lool ak kontante lool ak xol bu fees si jàkkaarloo ak yéen, tasaare xadiisu Yonent bi salawaatullahi alayhi bu mu wax si jàng Alquran, ngëneel li mu am ak mbaax gi mu baax. Ndaxte Yonent bi salawaatullahi alayhi mu ngi wax mu naan: sami'tu laylata usriya bi alhaq ya Muhammad mur ummataka an yukrimu thalatha, alwalidu wal aalimu wa xaamilul Quran. Yonent bi salawaatullahi alayhi mu ngi wax ne, mu ne guddi gam rañaane jëm si Yàlla suñu Borom bi subhanahu wa taala, mu ngi dégg ñaan ko: yow Muhammad, digalal sa xeet ñi teral ñett ñi, mooy ki nga xam ne mooy waajur, ak ki nga xam ne mooy boroom xam-xam, ak ki nga xam ne moo mokkal Alquran. Yonent bi salawaatullahi alayhi nee na muy continuer di dégg kàddu gi ba tey, ñi naan ko: yow Muhammad, watandikulul sa xeet ñi merloo ñetti ñooñ wala ñi leen di doyadal, ndaxte sama mer daa tar si képp koo xam ne mu ngi leen di merloo wala muy doral mu leen di doyadal. Yonent bi salawaatullahi alayhi wax na ne mu ngi dégg di kàddu, mu ngi continuer di dégg kàddu bi ba tey, ñi naan ko: yow Muhammad, ahlul Quran ñooy samay njaboot, def naa leen ngir ñi teral àdduna. Bu nekkutoon Alquran ji nekk seen dënn bi, addina dina ala ko ak li si biiram. Kon Alquran moo am njëriñ, andi leen seen doom yi ñu jàng ko. Yonent bi salawaatullahi alayhi muy wax ne mu ngi continuer di dégg kàddu suñu Borom bi subhanahu wa taala, mu ngi dégg ñu naan ko: yow Muhammad, ki nga xam ne moo mokkal Alquran, ëllëg yowmal xiyaam duñ ko mbugal te duñ ko xisaab. Ndaxte Yonent bi salawaatullahi alayhi mu ngi wax ne Alquran ku ko jël def ko sa kanam mu womet la jëmee la aljanna, waaye ku ko jël def ko sa ginnaaw mu jiital la jëmee la safara. Yonent bi salawaatullahi alayhi nee na mu ngi dégg kàddu gi ba tey, ñu naan ko: yow Muhammad, ki nga xam ne moom mokkal Alquran bu faatoo suuf si dina jooy, asamaan si dina jooy, malaayika yi tamit dinañ jooy. Mu continué di wax ak moom ba tey, mu ne ko: yow Muhammad, aljanna dina sopp ñett, ñett ñooñu am na ku leen ñeental. Ñett ñooñu ku si njëkk mooy Muhammad ak sëñ ak ñaari àndandooram yi, te mooy Abi Bakr ak Omar. Keneen ki mooy ki nga xam ne moo mokkal Alquran. Abi Hurayra wax na ne dégg na Yonent bi salawaatullahi alayhi muy wax ne, mu ne képp koo xam ne yaakaar na dajeeg Yàlla suñu Borom bi subhanahu wa taala, na teral ahlullah Yàlla suñu Borom bi subhanahu wa taala. Après Abi Hurayra wax ko ne ko: ndax Yàlla dafa am ay ñooñ? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: ñen ñooy ñooñu Yàlla yi? Mu ne ko: ñi nga xam ne si àdduna dañ doon jàng Alquran, ñooy ñooñu Yàlla yi, te ku leen teral Yàlla teral la dugal la aljanna, waaye ku leen doyadal Yàlla doyadal la dugal la safara. Yonent bi salawaatullahi alayhi moo wax Abi Hurayra ne ko, mu ne ko ki nga xam ne moom mokkal Alquran amul kenn ku ko gën a tedd fa Yàlla lu dul Yonent. Kon mbokk yi, jàng leen Alquran te ngeen yóbbu seen doom yi jàng Alquran. Alquran am na njëriñ trop. In uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa hiya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah, macha Allah, Serif Wilane, tàccu leen ko, tàccuwaat leen. Am na solo lool, yal na Yàlla barkeel. Gis ngeen loolu, dañ ñëpp ko dégg muy Alquran.
Alquran mooy defar àdduna, ndax mooy ruuxuk àdduna. Su baaxee rek lépp baax. Kon na ñëpp jàngi alquran, jël seen doom yi dugal ko ci daara yi jàng alquran, waaye nag nañu gestu daara yi dimbale leen. Loolu am na solo lool, macha Allah. Yàlla na Yàlla barkeel la. Su ko defee ñu di continuer waat.